Dëkk Fass Mbao, dëkk Fass Mbao.
Ñu ñëwoon pour laaj leen ci soog yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi ci pont Fass Mbao bi. Ñu gis ne nag soog bu fi am, bakkan day rot, ñaari bakkan rot na ci semaine bii nii. Tey buñ la doon laaj fay pour nga reconstruire.
Pont bi, boo xoolee ba xool pont bi, ni ñu ko liggéeyee baaxul. Pont bi, ni ñu ko liggéeyee baaxul. Pont bi du ñaari soog yi kese. Pont bi super saaraan na fi jóge fee, yàq fii nii lu bëri, daana fi fajar teel boo xamante ni seet la doon yóbbu. Pont bi, Njaga Njaay jóge na fi saaraan yi dugg ci ginnaaw saal bi fii. Pont bi, oto jóge na fi saaraan yi dal si defakatu dàll bële. Pont bi, oto jóge na fi saaraan yi jaar nii. Du ñaari soog yooyu kese. Pont bi, ni ñu ko liggéeyee moo baaxul. Mais pont bi tey jii nii fii, ñaata pont ñoo fi nekk te déggoo fi soog yooyu? Pont yi fi nekk bëri na te déggoo fi soog yi ngay dégg si pont bi. Tey jii semaine bii ne samedi bi, suñ benn boy boo xamante ni vieux lañ koy wax, vieux, xale bu ndaw koo xamante ni ay 18 ans lay am, ay 15 ans, ay 18 ans lay am, 15 ans. Barki démb la def soog si kaw pont bi, moto la yoroon samedi, mujjee wàcc liggéey. Te instant boo xoolee ba xool, tey lañ ko jëlee hôpital, mu ngi noonu dem. Boo leen gaawantu sax da ngeen koy gis. Tey si 2 heures lañ ko, tey 2 heures bi lañ ko war a denc nii. Maa ngi nii, bu jógee fii nii fa laay jubali. Xale bu ndaw la te soog la def fii démb démb démb. May wax ak yow nii, benn grand frère fii la ko oto paccal ci digg pont bi, fii ci digg pont bi démb démb démb, koo xamante ni ay morceau lañ ko foree, ay morceau par morceau, jël morceau lëmas ko si, ci morceau lañ ko lëmas, dugal ko si ambulance yóbbu ko. Te magam jëmm la, mu ngi am ay 24 ans, ay mu ngi am ay 40, ay 45 ans, ay te vélo la yoroon, liggéey boo wàcc di ñibbi këram. Mais boo xoolee ba xool pont bi nii, niñ ko liggéeyee baaxul. Pont bi tey jii nii, boo yéegee ba si digg bi, boo ko xoolee di nga gis pont bi dafa xat. Pont bi digg bi, ñaari camion sax buñ jëlee di dem faw, kenn ki dina am côté boo xam dina fa xaw a taf taxaw, may kenn ki romb ba pare, kenn ki dooree ñëw, ndax pont bi niñ ko liggéeyee baaxul. Yow, pont boo xam ñaari camion xajuñu fa, noo koy defaree di ko def si digg banlieue? Te fii nga xamante ni banlieue la, Fass Mbao, seet yi dañuy daw, kalandoo yi dañuy daw, oto yi dañuy daw, yëpp dañuy daw. Tey jii nii yow xoolal soog bi ni tey, kii xale bu ndaw, ay mbokkam. Booy, maa ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax. Booy vie booy bu baax la, liggéeykat la, carreleur la. Mais tey jii nii am na liggéey boo xam ne boo ko yoree fii tey, war nga mën a yor sa benn loo xamante ni nii boo amee programme fu sori da lay gaaw yóbbu. Mais tamit xam naa ni tamit daa amoon programme di doxee ay soxlaam ba ndogal boobu dal ko si yoon bi. Mu dafa tasanteeg oto bi, dafa tasanteeg oto bi, mbëkk ko.
Ñoom ñaar ñoo doon daw vitesse wala?
Non, ñoom dañ doon daw nii rek, daw ñu vitesse daanaka. Xanaa xëy moog borom Jakarta boobu noonu ànduñu sax, dañoo moom daa doon dem, muy dem rek, ñoom ñaar ñuy dem. Xëy na nag moom tamit ñàkkul ndogalu Yàlla, moom kenn mënu si dara. Moom moo kii mu dal si kaw oto bi. Oto bi si digg pont bi fii la dalee si kaw oto bi. Sergent affaire yi kii ñu jàpp yóbbu hôpital. Laataa moo ñëw, gars yi nee nañ wàcc na liggéey. Tey jii lañ ko war a denc, tey jii, tey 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 tey. Maa ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax. Mais tey jii xoolal kooku, oto bi pàcc si kaw pont bi tey jii nii, kooku suñ gisul woon si moom kaataande, gisuñu si moom dara, nan la ñuy def? Mais heureusement ba sapeur ñëwee, amoon na benn sac boo xam ne soloon na ko si ginnaawam. Sac bi moom la ñu ubbi. Ba ñu ubbee sac bi, fekk nañ si carte d'identité ak benn portable magam ak benn portable bu ndaw. Si laa ne waaw, lii nag ginnaaw fekk nañ ko si moom, xëy na ay mbokkam gars yi nañ ko gis, ay mbokkam nañ ko. Mais pont bi ni ñu ko liggéeyee baaxul. Pont bi ni ñu ko liggéeyee baaxul. Te policier dañuy monter ci suuf. Policier yi dañuy monter ci suuf, bu ñu jàppee oto, oto bu taxawee, saret bu jógee si kaw di ñëw amul frein. Ku nekk xam na ni fas amul frein. Te pont bi mënoo téye sa fas muy dox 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 ba du saaraane. Tey jii suuf si moo ñu may sens, suuf si ni bu si nekk woon, ndax pont bi boo seetloo ba seet nawet, boo xoolee nawet seeti si yéeg du bëri. Te tey jii fas yi bëri fii dañuy jógee di ñibbi foofu, fas yi bëri dañuy jógee foofu di xëy si foofu. Marché ngi nii si ginnaaw, ay bagage dañuy jógee si ginnaaw di ñëw fii. Mais tey jii am na ñoo xam ne dañu am fii bagage war ko wàccee nii, dañuy wiri ji caaro yi. Ndax lan? Pont bi baaxul. Pont bi bu baaxoon tey jii nii, boo amoon bagage da ngay jaar ak moom nii wàccee ko. Te xoolal pont bi fii, lu fiy saaraan yi par jour. Boo toogee léegi léegi, boo amul chance di nga gis lu daanu sa kanam, lu daanu sa kanam. Xool rond point, xool pont bi ak xool code bi nu mel. Code bi baaxul nuñ ko liggéeyee. Lii bu ñu ko dindee woon, defal ñu koy suufu tenel moo ñu gënal. Ngir Yàlla wala suuri ñu dindil ñu pont bi, defal ñu ko suufu tenel, wala ñu xool neneen nuñ ko organiser, defar ko pont bi baax, nit ñi di mën a yëg normalement, di wàcc normalement. Xaw ma nan lañ ko mën a liggéeyee, mais tamit ku nekk sa liggéey sa xalaat. Man tey jii boo ma jëloon, am na benn liggéey boo xam bu ma ko doon liggéey loo am naa nu ma ko siy xalaatee, dama koy liggéey liggéey bu baax. Mais pont bi boo xoolee nu mu mel, ñaata pont ñoo fi nekk, doo dégg benn pont am na soog. Ay pont yu ko gën a gudd, pont yu ko sut fuuf, mais pont yi dañ leen liggéey liggéey bu baax. Pont bi dafa gàtt, dafa tuuti. Te et puis tamit pont bi daal, balaa ngaa gën a xam lu ma lay wax ni tuuti, Jaaral nii, boo demee léegi, boo demee kër booy bi di nga xam bu baax ci kii bi, wala nga dem wàcc pont bi nga taxaw foofu.
Mais tey bu nawet jotee léegi, boo leen bëggee yéeg si pont bi, da ngeen am problème, léegi il fallait que ngeen wiiri quoi.
Dañuy am problème ndax tey jii nii pont bi suuf bi bu deñee fa la ñuy jaar pour yéeg. Fas ay fer la moo nekk tàngam, ku nekk xam na loolu. Fer yooyu mooy dàllam, fer yooyu day tax mën nga monter ay fer léegi-léegi am ay bagage war ko yóbbu wàcc pont, nooy def? Te nga war a liggéey yóbbu kër ga, après nooy def? Foofu nga jël ko wiiri jaar ak moom feneen, doo ko yàqal borom oto yi ñu koy yóbbu te nga war a yóbbu sa kii.
Mais li ngeen di wiiri ba du sori noonu?
Day sori, ñu ngi wiiree fii ba Caaroy, fii fan ma fi am pont Caaroy. À part Caaroy nga def ni dem Petit Mbao. Petit Mbao ak Caaroy, boo xoolee ba xool Caaroy moo xaw a gàtt. Caaroy Sam-Sam fa ngay wiiri yee yéeg pont bi wàcc ko, jaar Thierno Ndiaye, jaar Tali Kalo bi dooree ñëw fii. Plus de ñaata kilomètre nga daw ko wër ko, nga daw ko wër ko ñëw fii dooree wàcce bagage. Bu doon pont bi nii ngay def, lu ñu lay fay du bëri, ndax da ngay xam ba xam, ndax da ngay xool ba xam ni yow tey jii lii boo ko liggéeyul doo am leen loo yóbbu kër ga. Far foosu moom ngay liggéey.
Léegi la ngeen gisoon ni tey bu ñu ko defoon si pont bi dina am changement?
Pont bi daal ñoom nañ xool nuñ ko defaree. Pont bi ñun bu ñu ko defaroon suufu teneel gënal nañu.
Est-ce que mën na nekk suuf parce que teer bi fa la jaar?
Teer bi fa la jaar, ñun gis nañ fi ay teer, gis nañ fi ay teer yi nekk yoo xamante ni Tëngéej a ngi nii seen kii suufu teneel la. Tëngéej a ngi nii suufu teneel moo fa nekk.
Teer bi jaar si kaw yi.
Teer yi mën a jaar si kaw ñu jaar suuf, wala ou bien même ñoom mënuñu ko def noonu, ñu defaroon ñu ton pont bi noo xamante ni ku ñëw da ngay yéeg sans mu bañ a am suuf, sans bañ a am dara. Ndax Fass Mbao fii nii chaque jour dimanche boo fi jaaree set setal dafay am, mais waa koñ bi xam nañ bu baax pont bi lu fi nekk ak lu fi kii, moo tax bu ñuy set setal du ñu egg si kaw pont bi. Ñëpp fi dañuy def wër rond point bi, te rond point bi ñu koy wër sax du neex gars yi, ndax da ngay gis bu ñu wëree rond point bi balaa ñoo jógee si, balaa ñoo pare si bale bi ñuy def gée nga gis ko daanu. Mooy waral bu ñuy bale nii la ñuy jógee def nii dem guy ga, jógee def nii dem Fass Mbao, mais côté lu del pont bi duñ ko laal. Mais tey jii ñun bu ñu doon bale amoon nañ yéene boo xam ne dañuy bale si pont bi, bale fii yëpp mu set. Mais tey jii nii pont bi baaxul, bon na bon ba nga xamante ne nii seret mënu fee jaar te amul suuf. Nawet bu ñëwee dañuy sonn ndax ndox mi day wàccee suuf bi lépp, dañu am fenn fuñ jaar, dañuy wiiri ji. Boo wiiri jee Thiaroye da ngay dem, boo wiiri jee Petit Mbao da ngay dem, ñaar yooyu nga mën a wiiri. Ndax xoolal pont Petit Mbao, boo ko wiiree ñaari pont nga yéeg dooree ñëw fii. Da nga yéeg benn pont wàcc ko, boo demee ba si biir àll bi di nga yéegaat beneen pont wàccaat ko, dooree mën a ñëw fii, dooree wàcce say bagage. Te nga jël ay tonnes fii, nga jël ay tonnes yeb ko war ko yóbbu. Tey jii wiiri jee Thiaroye loolu dafa métti ci fas yi, ay mala lañ, ay bakkan lañ yor. Pont yi gars yi war nañ si mën a jàppale bu baax, defaral ñu ko. Wasalaam nag.